Na nga sant Yàlla bu baax a baax, ndax liñ la mën a seereel ñun ñëpp rek mooy boolewoo sëñ bi ak dara. Liggéey bi it moomoo ko. Lii mel ne lu ci dalit te jóge suñu borom, dañuy jàpp ne daañ la ci tudd sax naam, waaye yoonu murid la dal seen kaw, ndax moomoo ko, danga ko moomale Sëñ Tuubaa, jaarale ko ci yoon wi, ñu di ko jariñoo. Muy doxin woo xam ne it jàpp naan bu sëriñ bi ñëwoon du soppi dara, wala luñ ciy wax it kilifa gu ne mën ngaa toog di ko dégg ak sa njaboot te doo xëy rek doo koy tere. Kon nag liggéey Sëñ Tuubaa weesu moo tax lii bi man tey laa ko yëg, tey laa ko yëg, Yàlla xam na ne boo ko yëgoon dem ci saa laa ñëw, waaye damaa naroon boo fi ñëwutit ma ñëw, ma daal lay xëy ñëw na laa ba gis ngir wan la ne la rek ñëw gii ma ñëwee du suma ñëw bopp, dama ñëwaaleel bokk yëpp. Sëñ bi sax ñëw ma ko remplacé ndax matuma ko lool, waaye mën naa ne ñëw naa ngir jëmmi sëñ bi, ñëw ngir ay rakkam, ñëw ngir Seex Murid yëpp, ngir masawu la, waaye dala xamal ne du sa yëf, yëfi yoon we di dal si kaw yoon we la. Waaw, nga xam ko tam woyof ci oto yi. Nee naa lay suba képp ku ànd ak sëñ bi di liggéey,